Mën naa ni Lora mouridisme li ko fi indi, comme ni ko Mbaye Thiané waxee, sëñ Bassirou Sarr moo demoon xumaag, sëñ Gumba sax la turoon, xam naa Mbaye Thiané di leen ko wax. Gumba mooy ku dul gis. Biñ demee sëñ Tuubaa ni ko nañ lay wax Bachir, sëñ Mbàkke dana xam loolu. Sëñ Bassirou mooy Bachir, mooy koo xam ne day gis. Comme daa gumba woon, dem na léegi ba nu jàkk ko nag, def na ko muy gis. Bi mu ñëwee nag ci histoire, li njëkk a wax mooy sama waajur ak Mbay ak góor gi Aliou Fall, Baye Mbaye Thiané moomu noonu, ak beneen koo xam ne ngàlloo la woon, ñooñu ñoo ko jëkk a topp, ñooñu moom ñoo ko topp. Waaye sëñ Bassirou bi mu demee ba ci kanam it dafa boole waat sama waajur ñoom ak sëñ Modou Moustapha, mu war mu boole Baye Aliou Fall moomu ak sëñ Massamba. Waaye sëñ Massamba sama waajur de mu jàgg mu topp sëñ Cheikh Mbacke. Kon nga xam ne ñooñu moom bu dee ak murid rek rek rek, ñooñu moom ñooy njëkk fi njëkk a def génération booba nag. Kon ña nga ci doon góorgóorlu, waaye ba jëmaatee ba yàgg, sëñ Modou Fall nekkatu fi, sëñ Fallou ñëw. Looraa ngi doon góorgóorlu, waaye nag ki nga xam ne moo ci jëkkoon fis moom itam bokkoon na ca mooy Modou Mokhtar Fall. Waaw, waajuram boo xoolee ay doomam yëpp mooy sëñ Njaañ Fall moomu góor la woon, waaye nag fër bu day am jàpp góor. Modou Mokhtar moomu moom taalibe sëñ Fallu àqan la woon. Gor bi ñuy gor Touba Mérina, dëkk boobu Touba Mérina dëkk guñu fa, ñu war koo dëkk di gor ba pour mën faa def ab dëkk. Modou Mokhtar Fall booba moo doon woo waa Lora gi. Wax na ni ba mu demee aw nag la rey nag. Keroog ba géeb la ñëwee tëdd fii tëgg ni sëñ Fallou nee na bu sangamee daa bëgg ñu gor Touba Mérina. Góor gi Balla Penda Sarr wa maami jëwriñ mi daf ko fekkoon mu tëdd, waaye dafa jóg ak mbàjj ma daal ni maa cey jëkk deey, maa cey jëkk deey, ba kaddi kaddi yëpp di yëngu. Kon xam nga ak murid yàgg na fi. Toppeeg loolu yëpp nag daanañ def mbooloo nii di góorgóorlu di dem ci gor ba gor booba, ñun ñëpp daan mbooloo, waaye nag taxagul woon nu am dayra nag. Biñ demee ba yooyu passé itam, jamono yi mën yaay ñoom ñii daanañ dajaloo, parce que dem nañ ba jéem fee def ab dayra. Ku ñuy wax Modou Gueye Thion booba moom lañ defoon jëwriñ ci, ñuy àndandoo sëñ Thierno, ñoom ñëpp ñuy dem di góorgóorlu di yaxantu. Biñ demee tuuti, sëñ Ablaat boobu moo tombé ak jamono. Biñ demee ba yóbbu ko itam, xëy na ñu amaat tuuti déggoo, ndax ci soir Modou Gueye Thion la ko waa Lora gii di waaye moom Thion la dëkk. Booba Thion ak Lora ak ndaam yëpp benn délégation lañ. Biñ demee ba nekk sëñ bi nag, lim bindoon ci ñebbe yi ñu doon yóbbu ak dugub yi, daf ciy bind Modou Gueye Thion. Waa Lora ni lu tax muy bind Modou Gueye Thion? Kon dafa bëgg kii, ndax dëkkunu Thion, Lora lan dëkk. Daanaka loola moo indi éclatement booba. Man leen nag xëy na bu doon jamono jee, ndax comme yéen a ko tuddee Modou Gueye Thion, suy bind tur Modou Gueye Thion la mën a bind. Daayira Lora bii kii ko bind Modou Gueye Thion, waaye nag comprendre affaire yooyu demaat. Daana fexe nag ay daayira daana am, ndax daana toog mu jàng, ñu dajaloo di jàng ay jàng comme ça rek, toog mu jàng nekk rek toog woo ko mel ni Mour Samb booba, Mbay Saas ñoom ñeeg ak rahmatullah alayhi kii Mor Jaw Anta ko donc ñoo ñu jiitu woon nañu ak Ablaye Labba, ñuy jàng ay jàng. Waaye nag booba comme ni ñuy organisé jàng rek la woon. Tombeeg jàng bàyyi la yi moom naka jekk moom fi la nekk, moom mooy ndigal loo xam ne moom ndigal lu murid loo xam ne moom moo ko fi jàng bàyyi la ji la woon. Daayira yi fi daan amee nag, comme dañuy wax dëgg, dañuy wax lu sëñ bi nekk itam, daanañ fa bàyyi ay tool, mais tool yi ci ëppoon tool yi daan jëm ci ay musique la. Nga xamoon naa fi ñeent tool yoo xam ne benn bu ne comme tey mën nañ ko tuddee chana musique lañ fa doon def. Kon boobu du jaar après. Waaye bi ñu demaatee ba mu yàgg nag, ñu góorgóorlu bu yàgg nag, ba demee ba nekk 89 nag, 88, 89, nga xam ne ci yëpp léegi Dakar lañ ne. Booba la nekk xapati xapati, borom saret yëpp foofa lañ daje woon. Mbay Jaw moom mu ngeen fekk woon, mën naa am wax na leen ko, dégg nga bàcc ñeg mi sampal seen fële jàmm gën ay biran, ñoom ñëpp daal foofa grand place sub saret la woon. Mor Xari Saar waajur kii boobam fa la dëkkoon, fa lañ doon duwaare. Ñu toog mu jàgg, ñu xalaat ñu waaw, pourquoi pas noonu murid yi nga xam noo nekk fii ci Dakar mun noo am benn dajaloo, benn dayra boo xamante ni ñun ñëpp dañuy def far chaque weer, chaque dimanche bu ñu jëlal ba ci des nu daje ji fa. Ñu ne waaw, war naa mën a ñu daal di jàpp benn dimanche. Dimanche boobee bañ fa demee ban àgg ni salaamaaleykum, Mor Xari dafa daal di préparé xéewal yi, préparé café, préparé itam warga. Booba jëptaalu xumma mi moo yoroon barada ba di attaaya. Ñu waxtaan léegi dañoo bëgg a bindu sos dayra boo xamante ni li lañ ko, waaye nag booba dañ koo sos rek nii.
Nu waxtaan ci. Léegi ñu ne kon comme ñëw nañ tey jala tey buy dimanche bii ñëw nañ ñëwaat ñu waxtaan. Dimanche bi ñëw bu ñëwaatee mu gën a yaatu. Booba sax dana invité as àll sëy mii nga xam ne moo fi waxtaan. Booba gën a nekkatu tànk, booba ma nga nekk ca tëli bu mag, foofa la newoon dafa jàngale. Nu invité ko mu defal na fa waxtaan tuuti. Ñun léegi nag nañ formé kon daayira bi, wut ko koy jiite. Jaaroon ngeen ci Yoro? Waaw, bi ñu demee ñu ne kon nañ xool ko jiite. Gaa yëpp xool ne comme Yoro mii wàllu murit li nim ci kii, léegi nañ jiital Yoro, ñu def ko ñu mu jiite fii ci Ndakaaru. Daayira boobu noonu foofa Dakar lañ ko formé. Bi ñu ko formé Dakar nag, di daje foofa par dimanche, di côté di teg la ñuy teg. Mu jàgg ñu ne comme nekk Dakar nag léegi te commencé ko fi nag, woon nag mag ña nga xam ne ñu nga nekk Loor, nu wax leen ko nag lu mel nii. Bu ko defee ñoom itam ñun leen noo ngi yëngu ci loolu. Ñu daal di woote ñu ne waaye comme nag Loora bi mbir gi ñëw daa am fu mu cosaanoo, na leen jiital sëñ Thierno Sarr. Waaye nag yoonu Loora moom la ca Baye Mun Njaay di attan ak it moom it kenn bu ko defee ñëw def Baye Mun Njaay fal jëwriñ. Léegi nag noonu lañ def, di ko dajale, di ko dajale, waaye tool amagul woon nag. Bi ñu demee ba dajale suñ première réunion nag, suñ première daje, nu dajaloo fii Loora, ñu ñëw ba ñu dem ñu jiital Mbay, ñu jiital Mun Njaay. Noonu waa Dakar booba man maa ngi jàng fa Thiès laa jóge dem taseeg ñoom kër sëñ Saliou. Booba la Mour Falum Omar mii, Mour Falum Omar booba ñu ngi ko doon boot mu nekkatu tànk. Buñ demee ba dajeeg sëñ Saliou, booba ñu duggoon Baye Thierno li dajaloon sëñ Thierno Sarr la, Baye Mun Njaay Fall mi, Babacar ak sa baay moo doon porte parole bi. Yow buñ demee buñ àggee lettre bi sëñ Thierno lañ ko jox, mu jox sëñ Saliou, mu jox bu ko defee sawru wax ko mbooloom Loora ak ndi daje Loora nangam. Buñ paree sëñ bi daal leen di delloo kàddu yëpp, leen di kàddu, bu leen delloo kàddu kay bind bind la. Booba laa ni daayira Loora bii nag lañ leen jox seen tudd mu tuddati naan sax Ni'mat Rabbil Alamin la ko tuddi. Kenn ku nekk coupé ca saw fooy. Booba it ban jógee ca foofa ñu dem ba mu jàgg daayira boon fële yëpp di ñëw fii. Cheikh Mayoro mu jiitu woon fële sax, waaye ba tey nag mu ngi woon ci biir mbooloo mi. Léegi mbooloo mi yëpp fii nañ ko doon liggéey. Daayira bi ñu koy bayal ab tool nag, tool bañ ko jëkk bayal, Baye Mun Njaay mi moo ko jiite. Ñu wax naa nga wax dëgg yàlla moo fob jiwu ñebbe moom lañ njëkk a ji, ñu bay tool ba di ko def. Tool bi ñu ngi ko doon continuer. Kon sëñ Abdoulaat xëy na ñoom daanañ fa dem, wax dëgg yàlla sëñ Fallu, waaye daayira boo xam nag moom day seeti ci boobu ci sëñ Saaliw la Mun Njaay mii, parce que sëñ Saaliw ji sëñ Ceerno yor na joxe na lettre bi 2 at yu ma xam. Ban jógee ci 2 at yooyu nag lan fab lettre bi di ko jox Mun Njaay, nga xam léegi bu ñu demee moo jiitu, moo jox lettre bi sëñ Saaliw ci taxaw teg ba ni sëñ Ceerno mënatul, Mun Njaay moo ko jiite. Gaa yi di ànd ak moom, yéen ñi ngeen bokk ci histoire Loora bi ci wàllu daayira bi noonu la. Kon yéen sosu leen ko woon, waaye ñi ngeen fi fekkoon nag ay jàmbaar lañ, daanañ fexit nii ngeen di def daayira bi di ko jàngit, daanañ ko def. Ndax bu njëkk seen Baay Fàllu mais moom lan daan dajale fekk fee ci jàkka ja, bu ko defee nu wër ko muy jàng noonu, benn benn moo leen jël, waaye muy jàng nu koy aw. Ñu jóge fa Ablaye Sarr boobu am na yéen war ngeen ko cee fekk, ñu koy def par alxames. Góor Ablaye Sarr di jàng, Fàllu daana ci bokk, yéen ñëpp ngeen di ci jàngandoo ba yàlla dogal yéen ñii ngeen ñëw jël rythme bi nii. Bon mbir mi loolu yàgg naa yëngatu ci lu mel nii ak mouridisme moom yàgg na ci liggéey, waaye nag amoon nañ chance boobu itam nag loolu ma sa nekkee nag sun mbokki xaajiri kenn du leen ci jiitu. Wax dëgg yàlla sëñ Badde fu ma set lu ma sa bokk bokk na ci. Wax dëgg yàlla lu ma sa bokk bokk na ci. Daanaka daal ci rythme histoire bi noonu la demee. Boobaak léegi nag ay at la, ndax ñaareelu at ba dafa fekkoon ñu indi gëri jumaa ji 91. Sëñ Saliou yónnee na ci sukkar, yónnee na ci café, ñu wàcce ko ci digg penc ma ne sëñ bi de nee na bëggoon naa ñëw, am na ko yebal, waaye sukkar si ak café gi moo ko barkeeloo ci ngan gi ngeen di gane. Boobu mooy goro si sukkar ak jar ak café, mooy bi ñu indi gëri suñ jumaa ja. Waaw, kon nga xam ni yàgg nañoo am ab sag foofa. Li des nag mooy.
Maanaam daal ziar yi, maanaam ziar yi nan nga ko daan taxawalee? Maanaam daan doon tool kese laan doon wala dañ daan tobbi ay sas?
Siyaar yi buñ masaan dem, buñ masaan bay tool bi pare, dañuy wax rek lu waayam joxe, waaye sur nangam nangam lañ joxe mu daaw ñu ko wax.
Daanañ wax nag ama à part ndaje man daan daje fële ci xappati, nga xam ne bu ñëw moom joxe téeméer téeméer, dañuy wax rek bu ñuy dem rek comme nii rek, bu ñuy dem rek lu am joxe lañ daan def. Lii mars daal tey mars tool bi siyaar bee ko mas a tax a jóg. Jëwriñ tool bi gannaaw Baba Sarr ñooñu ma la waxoon, parce que amoon na commission boo doon moo daan doxal tool bi. Dañuy waxoon Mor Dior, Baba Sarr, Modou Faram Farigum moo daan Modou Faram Farigum ñuy jox sa baay Mbay Caane muy tee xaalis bi, Baye Mun Njaay mii muy jëwriñ ci. Ñooñu bi ñu demee ba mu yàgg dafa xaw a xam nga yoonu na nu muy doxee. Dañoo dem a dem ba mu jàgg ñoom itam xëy na ah xam nga lu xew comme ni mboole tëb yokk rek mu jàgg ñu ba dem ba découragé wu. Góor gi nag wax dëgg Yàlla côté bu monsieur découragé wu. Ñu dem mu jàgg nag mujj ci loxoy Modou Maram ak Pafal bi, ñoom ñoo koy jiite. Waaye nag waa dëkk bépp ay ànd ak ñoom nag, ndax ñoom ñaar rek mënuñu ko. Waaye buñ demoon tey ba nga xam ne wóor na yëf yaa nga fa te nag di ko bëgg a lekk, soo demee da nga ci gis Modou Maram, da nga ci gis Pafal, da nga ci gis Moussa Mbaye mi, da nga ci gis Modou Mati ak jëwriñ mi, kii daana ci bokk kii. Maanaam daal li njëlbéen gi dana xumb, mais ba jëntil gi daal ci farmank bu tout daan nañ ci am problème. Loolu nag la ñuy continuer ba dégg comme ni seen daayira yi mel fa rek, yéen nag yéen a nuy tane, ndax yàgg naa koy wax, ñun ñëpp bu nu maasee woon fi mu nekk ne xam li nu yëkkati, bu boobaa tey jii waroon nañoo mën a am fi mu nekk ni 3 millions jëm kaw 4 millions, parce que day di koy def yooyu yëpp loolu la. Mais nag organisation yombut, parce que nii ngeen jógee bëgg a defar sama classe gi nga xam ne yëguñu noonu lañ jógee defee ne da ngeen di yàq wala da ngeen di contre wala da ngeen di déggul suñu dëggal wala da ngeen di def da ngeen noo xeeb. Sama classe gi nag laa la wax. Fekk nag yombut, waaye da ngeen di jàpp ni it ca jamono sëñ bi noonu la. Waaye kuy liggéeyal sëñ bi nag li ma leen di wax te defoo noonu demagu histoire boobu moom bu ngeen amul lu muy laaj daanaka résumé bi noonu lay laaj.
Maanaam daal mbooloo mi nekkoon Dakar ak mbooloo mi nekkoon Touba loolu daanaka menn mbooloo mi loolu wala ñaari.
Ñaari mbooloo mi la woon, waaye bu ñuy dem benn la.
Waaw, bu ñuy dem ziar ñu ànd benn lay doon.
Waaw, benn lay doon. Xam nga yéen a ngi nekk Dakar di liggéey. Ñii ne kon tool bi di bay. Da ngeen daan ñëw ne leen bu ngeen amul lu ngeen participer passe na oto naan fa daje ji. Nu bokk daje dem kër sëñ ba. Loolu moom naka jekk noonu la ma sa demee. Ku mën a jóge fële da nga fay jóge fële ñëw. Ñi départ fii départ fii demoon na fële ëpp, waaye mujjoon na moom bi ñuy dem li ci ëpp fii nag lay ëppee. Ndax fee bu fa fekkee ne lu mat fukki lu jóge na fii moom ñaari oto daana fa jóge wala ñetti oto. Waaw, daanañ gën a daje nag wax dëgg Yàlla, daanañ gëj ki fi nag di wax dëgg Yàlla, loolu moom amoon na moom. Waaw, mbooloo moom naka jekk nii la mas a demee, ñii di liggéey, ñii di liggéey, mën naa dem ba ñetti liggéey fii ne, mën naa dem ba Maam Balla ñoom ñi di liggéey, yéen ñii ngeen di liggéey, noonu tool bii di liggéey. Waaw, xam nga tool baa ngi liggéey, ñee ngay liggéey, ñee ngay liggéey. Benn liggéey daal laa ko wax ni ko ba léegi mënuma bâché ne moom def nañ ci dara. Am na chance mooy ñetti pàcc dëkk bi da koo pàcc. Kër sëñ bi, sëñ bee ko moom, moom la ñuy liggéeyal. Siyaar bi sëñ bee ko moom, moom la ñuy liggéeyal. Daara ji nag ñëpp ko bokk. Daara ji ëppale wuñ ci Ablaye sëñ ba demee parce que jàngale xam-xam la. Dégg nga, ëppale wuñ ci Abdou Gaye ñoom tey jaane Mourta xaalis ñoo ko bokk noo ko sanc nag.
Waaye di yëf yi jokkoo bi fi mu ëppoon mooy diggante waa Loola ak waa Dakar, ndax ñoom itam yàgg ngeen a déggante ak ñoom ngeen di ànd liggéey bi wala?
Waa bitim réew.
Waa bitim réew, comme nii ñu koy defee ci jamono ji nga xam ne ñoom léegi at mu ne ñu nekk Dakar dañ leen di woo, bu fekkee aw jiwu lañ soxla ñoom dina am luñ ci yónnee, bu fekkee ñaare dañuy ziyaare ji itam dañuy yónnee seen addiye, waa Ndakaaru génnee seen addiye, tool bi liñ bayoon génnee, nga xam ne ñetti wàll lay doon dajale ko dem ziyaar, ndax loolu yàgg naa am.
Loolu bu njëkk amul woon. Xam kañ la commencé am? Biñ demee ba yaakaar ne war nañoo mën a sos kër Sëñ Tuubaa, nin defe woon ca Dakar rek ñoom it noonu la, ñoom ñoo toog ci Europe bu mu jàgg bi ñuy tabax kii Masalikul bi kii fële hôpital bële, ñu gis ni waa Loore yi kenn ku nekk sase nañ la 10,002 ca hôpital ba. Lu mat murid fa nekk yëpp la ci ëpp joxe. Ñun waa pourquoi pas nun am kër goo xam ne mën na déedéet hôpital ba la ci bi nekk Touba Matlabul Fawzeyni. Waaw, Loore yi dañ leen saa sosoon kenn ku ne lu mat cinq, lu mat 10,000 daal. Ousmane ñoom gis ni dajale nañ loola, ñun waaw léegi nag nun dëkk bu toll ni Loora nu nekk ay murid, lu tax mun nu am kër Sëñ Tuubaa nu itam? Jamono boobu Aliou Niang ñoo fi nekk, ñu woo leen fii, ñu wut fi, ñu way leen fi ñaari pàkk, ñoom ñuy dajale kër Sëñ Tuubaa. Bi ñu dajale kër Sëñ Tuubaa itam ba dajale 120,020, bi ñëwee ñu war a mool, ñu ñëw itam ñu ni lii comme xaalis ñëpp a ko bokk, duñu ko jox ñoo xam ne amuñu ci yaakaar dañ koy lekk, ci lañ ko yëkkati ñëw woo fee ca penc ma. Bi ñëwee ñu yëkkati ko ni léegi nañ jox mun jaay faal xaalis bi. Bañ ko joxee ñu commencé koy mool yi, ñu ngi ko doon mool fii ci kàddu najaay ba kàddu gi ñu ci ba kàmb gi, foofu lañ ko moole woon. Ñoom itam Danañ indi xaalis bi rek taxawe ko nag. Nooy wutum ndox mooy comme li ma la waxoon rek, yooyu moom noo koy taxawee ak li ñu leen fa lekk. Waaye nag amaa ñu ñëw nag ne nu déggante bi moom comme nii ngeen def di déggante ak ñoom yu ko ñoom, loolu mu daaw ko ñoom daal dañ dajale seen xaalis ba pare. Buñ ko dajalee bu ñëwee daañu woote nag jébbal ne leen andi nañ lii. Bu boobaa nag ñaari ñii ñoom lay xaar ba ñëw, Touba Sarr ak Yugo, parce que Seck bu ñëwee it amul jot googu, ma nga Dakar. Demba Seck daanaka jëwriñ ja moo nekk foofu, ku joxe dana joxe, ku dana joxe dana joxe. Bu xaalis booba dajee nag bu ñëwee, bu Yugo ñëw ñu jox ko ko, bu ñëwee woote ci penc ma ne waroon na commencé nangam. Bu ñu commencé it mën nañ ma ko yëgal, mën nañ ma ko bañ a yëgal. Yenn saa yi bu leen waxee dañuy nekk commencé liggéey. Wax dëgg Yàlla amal na leen sant, amal leen ngërëm, parce que bu taxawee nag waa Italie moom ñoo ko yor. Ñun ñi wax dëgg loolu moom du suñu yitte. Waaye déggoo bi moom comme nii ngeen déggoo yéen nii, di woo Yugo, di woo Pap ñoom ñii ak nangam, loolu moom amul woon.
Xalifa yi Sëñ Tuubaa yi ngeen ci ñi nga xam ne wér na la ni moom jot ngeen a jóg dem Tuubaa fekk leen fa, jox leen àddiya, ziar leen, ndax mën nga ñu cee limal ñenn ñoo xam ne wér na ni moom daara ji mas nañoo jóg dem si fekki ko Tuubaa jox ko àddiya Sëñ Tuubaa ziyaara ji ko.
Bu dee bañ nekkee murit loola de moom dem nañ ci Sëñ Fallu ñoom, dem nañ ci Sëñ Abdu Lahat, Sëñ Abdu Xaadir moom fàttaliku manum nii, man fàttaliku ma laa wax fu fa ab daayira bu fa demee moom fàttaliku. Waaye yii moom ba nga xam ne defuñu délégation comme nii, waaye amaa nag formation daayira bi comme ni mu nekkee nii boobu Sëñ Saaliw la. Sëñ Saaliw la moom, Sëñ Saaliw moom nun murit loolu yëpp d'accord naa ne àndandoo noonu groupe foofa bindu comme ne daayira di bindoo, jox suñu addiya comme ne jaare suñu addiya jo ñuy jox na suñu lettre nañu wàññi ko. Waaye ne li ci des moom lii ma la wax moo ci nekk, daanañ def kii mais nag jàppoo goo woon noonu moom comme ni mu amee mu amul woon noonu.
Ginnaaw Sëñ Saliou am na ñeneen ñaar ñett ñu fi jaar.
Waaw, ñeneen ñett ñi fi jaar moom ñëpp yóbbu nañ fa, yóbbu nañ fa moom. Si bañ commencé daayira beeg léegi daaw laa fi xam yi ñu fi yóbbuwut ak ren ci mbas mee tax leneen lu ci des lu ne bu ndee ba amuñu da ngeen noonu donte amu leen yéen ñëw leen rek présenté wu loolu moom la.
Jërëjëf. Waaw, amoon ab laaj rek wala ñu ñaan rek.
Bëggoon na alaaj itam ndax Touba da ngeen fa amoon jëwriñ joo xam ne xam nga booba téléphone am na ci jamono yoo xam téléphone jàppandiwul woon, koo xam ni comme ku mel ni sëñ Moudou Matar Fall, ku ne xam ne ni jëwriñ la woon nekk foofu féete foofa, ndax amoon ngeen coordinateur, maanaam koo xam ne mooy doxal bi foofu, moom ngeen di jokkool su ngeen bëggee ñëw Touba, nga ni moom mooy dem gis ñi protocole sëñ bi, xam bis bu ngeen di jàpp si yaar ak yooyu, ndax da ngeen ko amoon Touba wala ñu nekk loola ñoo daan dem taxawu ci loola?
Ñu nekk loola ñoo daan dem taxawu ci. Modou, sëñ Modou Matar bi ma nekk Touba, bi ma nekk Touba Mirina la yëngoom ci loola gën a fes. Bi mu nekk Touba Mbàkke may na xëy na jotam mayatu ko. Daayira boobu bu ma saan jóge fii sooru mii ni mu daan jiite ci côté wàllu na fii, bu ndemee noonu lay taxaw ca la foofu, bu ndemee foofa wala réew ya fa ne, bu fekkee ne àgg na fukki daayira ak juróom ne fa, nun dana nekk ñeenteel ba wala dana nekk juróom. Loolu dañ daan départ fii ba dem, bu demee lijjanti loola ñëw. Daawun amit kër gu ni dal, bu daanañ fa dem ba jóge fa it, wax dëgg Yàlla nan demee woon noonu noonu la nit ñi bisee. Boo fa naanee daan ndox nga fa naan. Loolu moom daan ko def. Demoon nag mu jàgg sëñ Fallou mii ni moom Touba Thion, su ngeen dee ñëwati, bu ngeen dee ñëwati na ngeen jàpp bis ma xam ne bis ba bu ko defee ngeen ñëw sama kër. Yàlla dogal nag xéewal ga xëy na dafa mujj ci sëñ Bale, waaye moom ca jëkk jamono jëkk yooyu nga xam ne yombul woon booba noonu la, waaye dañ fa daan dem wax dëgg diñi. Te xam nga daayira bi dama la wax ne la ñett la, léegi sëñ Tuubaa fii ñett la, mooy Pafal ñoom ñoo nekk Europe, yéen ñi nekk Dakar ñu ñi di bay, yéen ñiy bay, yéen ñi nekk Dakar di liggéey, yéen a ngi dajale seen i xaalis. Oto ba ngeen jëloon jàpp naa ni 300 000 matoon na. Xéewal yi danoo àgg rek noonu su ko lekk, suñ dërëm demu ci. Kon buñ dee bay tool bi buñ ci gisut Xaadim mi, gisuñu ci sëñ bàcc mais nan jàpp ni moom tool ba rawunu ko ci. Nun ñi nga xam nooy bay tool bi itam, maanaam yéen ñi nga xam ne ngeen liggéey foofa itam, bu ngeen jàpp ni liggéey bi dafa sooxe, ndax tool bi danañ ko ji bay ko ba farman ko ba fab xaalis bi dajale ko teg ko fee denc ko fa, bu ngeen ne ba nangam nu lii la am. Kon xam nga noonu noo ngi ci liggéey. Ña nekk ci Europe itam bu jàpp ne liggéeyuñ, parce que ñoom itam kër gii di ci dem du neen, te seen dërëm ñoom ñoo ko dajale muy benn comme ñaar. Te nag
Bu ngeen màggal da ngeen am taxawaay?
Màggal moom amuñu seen benn taxaw. Nii ngeen def buuru fee dafa jàng noonu. Loolu xam nga jamono booba ak jamono bii loolu mënu woon ne, parce que amuñu foon sax ay kër.
Kër Modou Matar Fall moo fa nekkoon. Boo fa demee fa nekk ak kër sëñ Mamadan. Bëccëg gi kër Modou Matar Fall la ñëpp leer seen kër. Mu jàgg Iba Ñang ne fa nuy dem kër Iba Ñang. Waaye kër sëñ Mamadan guddi gi ñëpp fa leen di daje. Bëccëg bi kër Modou Matar Fall la ñu, parce que loolu lan fa amoon. Amuñu foon geneen kër. Kon xam nga mënu foon di daje nii ngeen def nag moom di fab di dëkk fi noonu. Kooku jamono ko laaj léegi, parce que yéen a gën a jàng nag, wax dëgg Yàlla yéen a gën a xam ba pare, yéen moyens yi ci yéen la ëppee. Ñun boobu amuñu woon daal. Booba kër sëñ Mamadan googu noonu, ëmb yi ak wëlis yi, seen maire bu ñuy wax Faagi su ko ñëw moom lañ koy jox. Boo fekkee da ngaa bëgg a lekk ceeb, kër sëñ Modou Faty Xari ci bool yi mag yooyu fa lay dem. Mais passion yooyu noonu amuñu lu ci jënde. Kooku kon nu muy joxe kenn dara, mënuñu ko woon. Waaw, kon de mën nañoo Ndax ñii dañoo bëgg a dem.
Kon mën nañoo ñaan. Waaw, baax na.
Waaw, kon sëñ bu ko defee.
Waaw.
Ñu sant leen bu baax a baax a baax. Am itam kontaan te xam ne mbir mi nun ñëpp la war, ndax lii ni mu leen neexe nun ñii la gën a neexe noonu, parce que bu ngeen fi andee ki nit ñu ñëw, wax dëgg Yàlla bu leen xoolee nun duñu rus. Waaye rek ngeen gën a góorgóorlu lu ngeen mën a def ci dëkk bi, ndax dëkk bi jàpp naa ne rek du dox te yéen doxalu leen ko. Bu leen fàtte dëkk bi, ndax dëkk bi fii toujours maa ngi ko sëriñ yaa ngi fi ñëw ba barki dem bi ngeen ñëw fekk ab sëriñ jóge fi. Kon nag da ngeen di jàpp dëkk bi moom Touba mooy lépp, addee jon am nañ ko yóbbu. Waaye nag dëkk bi nan ci góorgóorlu ba murit bu fi ñëw dana xam ne dëkku murit a ngi nii bu yelloo dëkku murit, surtout koñ bii nu ne, ndax fenn fa ne day am chaise, fenn fa ne kat day am chaise. Waaye dëkk bi daal bu leen ci kenn dàq liggéey, bu leen ko kenn gën a gëm, bu leen kenn gën a lépp loo xam daal lu baax la, te nga xam ne bu ngeen gisoon sëñ Muntaxa kenn du ko ca man, yéen kenn bu mu leen ca man, te ngeen wéy nag bañ a geesu. Waaw, sëñ bi nee na ku wéy ma wéy, ku wéyut moom mu wéy, kon nag nan wéy.